Affectation infirmier chef de poste bu Sourabi di El Hadj Tidiane Thian, nekk itam secrétaire général bu SUTSAS section Touba, mu ngi wéy di indi jafe-jafe ci district bu Touba bile. Moom secrétaire général administratif bu SUTSAS bu Touba di Mouhamadou Moustapha Niass di xamle ne dafa nekk affectation goo xamante ne teguñu ko ci yoon, te lépp dañ ko def ngir daal di mën a nasaxal seen mouvement syndical bile.
Ñoom, ils veulent tout simplement casser le mouvement syndical, parce que comme ni ma leen ko waxee sànq, SUTSAS musta am Touba. Da nga daan ñëw toog rek, nga toog, nga xëy xëy rek, neexoo kenn wala neexoo sa benn njiit rek, mu xëy buub la, génne la dëkk bi, ne la man fii ku mënul woy samay waaw, da ngay génn dëkk bi. Mais à un certain moment, faut que ça s'arrête, parce que aussi ay fonctionnaires nañ luñ nekk nekk Touba, note administrative moo ñu fi indi. Neewuñ duñ affecté kenn, tous les fonctionnaires sont affectables, mais il y a une certaine forme à respecter.
Donte am na ci ay jéego yoo xamante ne kilifay diine doon nañ ko amal ngir daal di fexe kii di médecin chef bi daal di jóge ci tànk yi nga xam ne ci la nekk. Ñi nga xam ne ñoo bokk ci SUTSAS, jamono ji li ñu bëgg mooy ñu daal di taxawal ab commission d'affectation comme niñ ko defee ci yeneen gox-goxaan yi.
Te ñu def ay commission d'affectation comme munum amee ci district yëpp. Quand il y a un poste vacant, maanaam su amee poste boo xam ne kenn nekku fa, ñu def ko poste à pourvoir, nit ñi indi seeni dossier, ñu teg dépouillé par ordre de mérite ak ordre d'ancienneté.
SUTSAS bu Touba ànd ak Diourbel, Mbacké ak ñi nga xamante ne ñooy waa Bambey. Terewul nag doyen El Hadj Tamsir Diagne, nekk secrétaire général union régionale SUTSAS bu Diourbel, muy xamle ne dana ci jéemaat ay jéego ngir fexe jàmm daal di am ci secteur santé bi ci diwaan bile.
Loolu moom ñëpp xam na nga nëbbuma ko kenn, làquma ko kenn, parce que fi ma bokk moom du ma nangu ñu di leen faagaagal. Dinaa la dimbali nag wax ak yow bu nu juboo ci loolu fan laay am du.
SUTSAS bu Touba ànd ak waa Mbacké ak ñëpp yi nga xamante ne ñu ngi ci département bi la, jamono ji nag taxaw nañ tamit ngir daal di wéyal xeex bi ngir fexe lépp lu ñu jàppee ne injustice la mu daal di saafarawu.